Boo wéetee di nga xam ni loolu moo am, loolu mooy dëgg.
Mais loolu mooy dëgg. Mais bon, sànq yaa ngi doon wax naan bu ñu jugee ci lii, nit ñi war nañu nangu, war nañu ko nangul. En fait wax boobu, en fait loo si jublu en fait?
Non, gars yi nangul nañ ko, c'est-à-dire damay da ngay bañ, mais boo bañee, boo wéetee yow sa néeg yow kese, di nga xam ni waa ji jàmbaar la. Jaajëf, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jaajëf. Di nga xam ni waa ji jàmbaar la. Loolu moom même ñi ko contre amuñu raison, dañ koy wax nii rek. Boo leen tegaloon tey laaj leen lan moo tax, xamuñu ko. Mais bu ñu wéetee dinañ xam ne lii ko Yàlla may ci politique sénégalaise, moom kese la ko may. Mbir Yàlla, chaque jour mu wax ko, chaque jour mun leen c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Wax na ko, waxati ko, waxati ko. Jeunesse bi ñu doon wax naan da koo bàyyi yeeg jeunesse bi nii, ñoom la jeunesse bi baax te yëguñu ko. Ñoom dañ leen a baax, ñoom ba léegi yëguñu ko. Lii depuis une semaine, l'effervescence là, sénégalais yi ni ñu jógee nii depuis plus d'une semaine maintenant, c'est là juste un politicien bu def vidéo yëgle ko, gars yi naan mënoon na koo vocal. Depuis boobu ba léegi nit ñi song bi, jaaykati song sénégalais Sénégal ñu yëg leneen. Lii nii c'est extraordinaire. Kenn xamul meeting la, kenn xamul foire la, kenn xamul lan la. Donc c'est extraordinaire li fi am nii. Il faut nga ñëw pour gis ko, pour comprendre, wala nga nekk ñi ne ci réseau yi comprendre. Lii def naan bu ñu jógee fii tey dinañ jox respect Ousmane Sonko, dinañ ko gën a jox.
Mën nañu woote, mën nañu ambiance, mën nañu def lépp, mais bu ñu demee boo commencé yëkkati kàddu yi, nañu ànd ak dal ak déglu. Ça veut dire que le message, nit ñi ñu ngi naan bon, Ousmane Sonko lan la war a wax.
Non, man jàpp naa ni peut-être émotion mun na fi am bu président Ousmane Sonko dugg see ak président Diomaye. Man damay jàpp président Diomaye day ñëw, te bu ñu ñëwoon jékki-jékki président Ousmane Sonko, président Diomaye ni tëll foofu, émotion dina fa am. Man foofu laa ko jàppee. Man jàpp naa ni message boobu noonu, président Ousmane Sonko ak président Diomaye ñoo nar a ñëw ensemble. Man loolu laa jàppee message bi, noonu laa ko liiree, du leneen. Parce que xam naa ni du dajale mbooloo mu toll nii di fa wax loo xamante ni dañuy am ay émotion di jooy noonu. Man gëwma loolu. Man jàpp naa ni nit ñi émotion bi lu ñuy teg seen bët la, gis président Diomaye toog, président Ousmane Sonko toog, mu maanaam Pastef bu bees judduwaat, renaissance Pastef, jàkkaarloog gars yi nag ñi doon wax ñëpp tëj seen gémmiñ. Politicien Sénégal, opposition Sénégal, tey lañ leen nar a suul définitivement mu jeex. Man loolu laa jàpp.
Mais de l'autre côté, ñoom ñu ngi forcé également ni bon, préfet bu leen changé seen itinéraire, dañuy marche, def seen marche pacifique, en fait par force à la limite la ñuy wax.
Noonu loolu laa bëgg, nañ leen jox leen itinéraire bi ñu bëgg. Ousmane Sonko bu nee bërët këram di romb, ñoom bu ñu séenee mbooloom ñoom ñooy puus. Nañ leen jox li ñu bëgg, nañ ko def. Sénégalais yi nag xam te comme élection la ka ñun gis nañ ba pare li am. Sénégalais yi ku ci ne dem nga fi la intéressé. Xam nga man mi buñ ma doon jox 1 million woote opposition bee du ma ca dem. Ku ci nekk sénégalais te di nga dem ci li la intéressé. Ñoom dañ doon saraxu tey ambulant yi pour ñu ñëw ci yoon, ñoom ñu ngi doon saraxu tey ñi nga xam te ne ñooy ambulant yeeg ñi ñu déggee pour ñëw ci ñoom. Ci ñoom lañ yaakaar ne seen pour am mobilisation. Sénégalais nag ñooy àtte. Donc fii moom li fi am ñëpp gis nañ ko, ñëpp teg nañ seen bët depuis des jours. Donc sénégalais yi atteel nañ seen bopp que ni li ñuy wax malgré manipulation yi, malgré kàcc yi, malgré ñu yor seen i télé, yor seen i rajo, malgré loolu lépp li ñu bëgg amuñu ko. Sénégalais yi ñoo nañ wuy si fii tey. Kii wax na ko, grand Adama Gaye nee na malgré calomnie, malgré li ñuy wax ci Ousmane Sonko yëpp, nañ ko nangul li ko sénégalais may, nañ ko nangul li ko Yàlla may. Babacar, grand père Babacar Gaye wax na ko barki dem ci benn poste. Donc ce qui veut dire que malgré seen télé yi ñu yor, seen chaîne yi, yor seen ay chroniqueurs, yor seen ay milliards di manipuler depuis des années, depuis des années, commencé ko ci affaire Adji Sarr ak leneen ak leneen. Tey da ngay gis ne ba léegi ni sénégalais yi kenn politicien lañ jox bopp muy Ousmane Sonko.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci.
Alors honorable député Cheikh Bara Dolly, bëgg nañu ko jël quelques minutes. C'est important Ousmane. Honorable député Cheikh Bara Dolly, honorable, ñu ngi lay ziar.
Ay, maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay ziar bu Jàllale TV, mais également télé bu baax bi.
Oui.
Alors sa appréciation d'abord situation bi nga ñëwee, li ñu fi fekk si mbooloo.
Waaw, li mu fekk si mbooloo bettuñu, parce que le président Ousmane Sonko bu wootee, mais waxuma la ñu ne si biir réew mi, mais bitim réew sax dañuy ñëw, parce que nit la koo xamante ni Yàlla moo ko may lim ko may, mu neex ak mu naqari, Yàlla moo ko defal. Te woote la boo xamante ni askan wi mu woo dégg nañ ko te wuy si nañ ko. Maa ngi wax sànq bi may ñëw sama yaram dafa daw, parce que autoroute bi sax am na ñoo xam ne dañuy déplacé wu di dox di ñëw ngir fekk si woote bi. Loolu nag bu amee damay jàpp ni askan wi seen jaan wàcc na, ndax ñoo fal procès, mais dañoo war a aar procès bi, parce que procès bi dafa war a continuer ba 2050 comme ni nga ko waxee, parce que loolu mooy objectif bi, pour defar réew mi, défendre réew mi, jàppale askan wi, ñi sàccoon xaalisu réew mi ñu dellu si waat leen, ñi rayoon askan wi ñu jàpp leen, parce que loolu mooy li nga xamante mooy engagement yi ñu séq ak askan wi, te loolu Ousmane Sonko dana ko matérialiser, parce que loolu mooy li ko war. Loolu moo tax fii ci stade bi am na fi lu fi am loo xamante ni musu fi am, parce que déjà wàcc na fi ay kaamil alxuraan, kenn musu wàcc kaamil alxuraan ci stade bi. May nañ fi lu toll maanaam 1000 bos si deret, muy sauvé ay bakkan yoo xamante tey bakkan yooyu noonu ñu nekk accident ak ñi nga xam ne dañoo manqué woon nekk si hôpital bi. Ousmane Sonko loolu moo tax Ab wooteem day amal njëriñ askan wi. Bi ma xoolee en tant que maanaam économiste doomu daara, diggante semaine bi Ousmane Sonko woote, 5 milliards dugg na ci diggante maanaam transporteurs yi ak téléphone yi ak lu jëm si maanaam mbirum li ñuy lekk, lu ñuy naan, yooyu yëpp yaakaar naa ni woote boobu du asar. Kon bu fekkente tey moom nit la koo xamante ne ar bu yëkkatee kàddoom woo askan wi, dafay suuxalaat démocratie, mais day suuxal économie, dafay yëkkatewaat démocratie, mais day yëkkati li nga xamante ni aussi mooy koom-koomu réew mi. Loolu moo tax ñun suñu wuy si en tant que allié suñu doomu ndey, may faral di wax askan wi ne man maay takk ndeer bu Ousmane Sonko. Loolu Yàlla moo ko def, kenn mus dara, parce que koo bokkul ndey ba démb rek bi ñu déggante. En tout cas di rafetlu organisation bi, di sant askan wi fi ñëw yëpp, parce que tey ji may wax ak yow, wér na ma ni bu heure bi jotee kenn du xaj ci stade bi. Man loolu xam naa loolu. Loolu nag ki ko jar moo ko jar, mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Yàlla na ko Yàlla aar te jàppale ko ba fi mu bëgg a àgg mu àggale fa, parce que fu mu bëgg a àggale réew mi njariñu réew mi la. Parce que damay faral di wax ne kulunaa yi fi nekkoon sàcc xaalisu réew mi, ñu rey askan wi, askan wi nga xamante ñoo rey seen i doom, waruñoo déglu waxi kulunaa yooyu noonu, parce que mënuñu fay nekk 40 at socialiste, 12 at Macky Sall, muy fan 40 52 at, ñii ñëw fi amagul 2 at, ñu bëgg moo di sonalaat askan wi. Ñooñu ay nit fitna lan. Askan wi nag bu ñu déglu nit fitna yooyu, buñ leen topp, nañu xam ne Yàlla yëpp na ko yee fitna. Moo tax ñun ñëpp nañu focus ci Ousmane Sonko pour 2029 mu nekk suñu candidat. 2029 ñu jox ko réew mi, mu ànd ak président la Bassirou Diomaye Faye ak mboolem ñoo xam ay gorlan pour mën a développer Sénégal, parce que lii développer réew mi mi ngi ci loxo Ousmane Sonko ak xam-xamam.
Ñu ne Ousmane Sonko réalité politique la, ñenn ñi naan Ousmane Sonko nit ñi dinañu découragé, xale yi découragé lañ, ñi mer nañ, mais contrairement.
Mais Ousmane Sonko c'est un phénomène. Xam nga sax dañuy wax noonu ay mooy kulunaa yi nga xamante ni moom dañoo bañ Ousmane Sonko ci seen xol. Loolu Yàlla moo koy def. Am na ñoo xamante ni bëgguñu Ousmane parce que Ousmane day déranger, parce que ñi nga xam dañ fay nekkoon ànd ak mag, loolu amatul. Ñi fi nekkoon nga xamante ni dañ doon def loo xam ne demul noonu, Ousmane Sonko loolu am tax na amatul. Ñu mel noonu nag dañuy bañ Ousmane Sonko parce que duñ bëgg mu Ousmane Sonko nekk. Waaye li am solo te am solo mooy Ousmane Sonko phénomène la fii ba 100 at, mu neex ak mu naqari, kum samp wala kum waxal, kooku moom mooy li am, parce que loolu ndogul Yàlla, parce que 100 ans la almujaddid di am. Yàlla sàgg na Ousmane Sonko almujaddid la boo xam ne Yàlla moo ko wàcc ci askan wi, parce que almujaddid moom mooy koo xamante ni Yàlla la wàcc ngay wax ak saw ñoñ. Yàlla wàcc na ko muy wax ak ñoñam, ñëpp wuy si nan ko. Tey jii may félicité waa Touba ci mobilisation bi ñu def ay car ak ñi nga xam jox naa leen Dakar ñu mobilisé wu. Loolu lépp Ousmane moo ko waral. Loolu moo tax que ñun li ñu war rek mooy accompagner ko, jàppale ko, jàppale procès bi, fas yéene ànd ak moom ba lépp loo xam mooy développer Sénégal ñu mën see nekk. Te incha Allah danañu si dem, danañ si continuer, danañ ko jàppale, danañ ko défendre ba nga xamante ne kenn du mën a, parce que bouclem la ñuy doon pour que mën a àgg fi mu war a àgg incha Allah.
Message tey ñu ngi Ousmane Sonko nee na bu demee ba war a yëkkati kàddu, nañu ànd ak dal, nañu ànd ak tey. Donc
Xam nga message bu fort lay doon ci diggante ay nit yu bëggante, parce que le président Ousmane Sonko nit ñee ko bëgg. Nit nag boo ko bëggee, boo ko wooyee ba mu ñëw, dana ànd xirte goo xamante ni pour que mu mën laa déglu sax, jàpp naa ni dana am loo xamante ni dana ko. Moo tax mu wax askan wi ne leen na ngeen déglu attentivement li ma xam moom laa leen di wax pour mën dugg seen bopp yi, ba bu ngeen demee mën a tasaare message boobu noonu. Te loolu boo xoolee saxaaba yi, yonente yi, nit ñi baax ñëpp, loola ndaaw seen i ñooñ ñi ñu àndaloon mooy bu ma leen dee wax na ngeen déglu pour bu ngeen demee mën a xam li ngeen di nettali nga xamante ne li ngeen fi jëlee. Parce que bu fekkente ne déglu wuñ ko tey, boo waxee ba mu dem kenn ku nekk naan li lan la wax, loolu yaakaar naa ne amul solo. Te ñi déplacé wu dafa sori ba Matam ñëw, am ñoo xam ne jóge nañ Arabie Saoudite, gis naa leen ñu jóge États-Unis, ñu jóge Europe ñëw. Jàpp naa ne lu mel noonu bu fekkente ne benn bis moo ko jar, benn bis boobu nag da nga koy déglu ki nga xam moo woote pour bu dikkee lam lay wax nga mën koo dégg, yóbbaale ko muy sa njariñ ba fii ba 2029 nga mën koo doxal li nga xam moom mooy sa koñ ak sa dëkk.
Mais beneen côté bi ñu ngi woote, mais ñoom leen dañuy fot fot def.
Waaw, mais xam nga ñooñu moom sax jëruñoo bàyyi xel, parce que ñoom ay yàqkat lan, nit la ko xam ne ay nitu fitna lan. Ousmane Sonko bu jàppee bis le 8, ñoom waruñoo mën a jàpp bis boobu noonu ba pare foofu kenn nekku fa te kenn du leen wuyu. Te képp koo xamante ni ñoom dem nga fa te préfet d'accord fi, nan leen làpp, parce que làpp lan mérito. Munoo yàq réew mi ba pare wañu ko bëgg a sonal askan.
Honorable député Cheikh Bara Dolly moom également di suñu xarit, di xaritu presse bi également. On est toujours en direct, donc xam naa ñu ngi seen ki nga xamante ni voilà moom mooy Daouda Djigal. Comme Mouhamed nekk da ngay def noonu def boo séenee gars yi Daouda Djigal taxawal si wetam. Ko internet yi nga xamante ni ñoom ñu ñuy topp, voilà pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp ci également Jarala TV, di leen rappeler ñu sommes en direct.
Dañu manqué sax à la limite li nga xamante ni mooy retenue. Xam naa nag ñun dañuy continuer jël li nga.